Ñu voté pour la liste Pastef. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, ñu mën a dellu Assemblée nationale, ànd ko ak sama càmm lii di Cheikh Oumar Bamba Diop. Président nag amuñu fayam, ndax jël na ñaari doomi Daaru Musti, muy man mii di Daba Wañaan ak Cheikh Oumar Bamba Diop, tabbuñu ci liste yi ngir ñu war a dem assemblée teewal fa askanu département Kébémer ak askanu Daaru Musti yëpp. Kon président, ñu ngi lay sant, di leen jaajëfal bu baax ci mobilisation bi, di leen wax ne incha Allahu rabbi, yal nañu Yàlla defal ndam ba ñu dem assemblée wéer suñu liggéey comme ni ñu ko daan defee. Li may mas di wax rek, Daaru Musti c'est la deuxième capitale du mouridisme, wante président ñu ngi koy yóbbe président Diomaye, manqué nañ ay tali. Gis ngeen route bi ngeen jaar, muy yoon bi ngeen jaar di yoonu Ngaay bi, c'est une route impraticable. Kon président, loolu ñu ngi koy sàkk ngeen jàppale ñu ci ay tali, ndax Daaru Musti c'est la deuxième capitale du mouridisme. Ñu ngi sant nag bu baax son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax bi mu toogee yàggut, waaye gis nañ taxawaayam, gis nañ taxawaayam fii ci Daaru Musti. Daaru Musti amul woon lampadaire solaire, te léegi gis nga dëkk bi mi ngi leer naññ. Incha Allahu rabbi, dinañ yal nañu Yàlla defal ndam ba ñu mën a dem assemblée, gën a mën a taxawal askanu Daaru Musti. Ñi ngi sant bu baax nag jeunesse bu Daaru Musti yëpp ak jigéen ñëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen sant di leen gërëm, di sant bu baax nag sama frère bii di Mame Thierno Mbaye. Maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax biñ ma investir ba tey mi ngi ànd ak man di guddi buy bëccëg di ma doole. Kon maa ngi koy sant, di sant aussi Ousmane Sampa, Mamadou Seck, coordination départementale bi, sama directoire de campagne, maa ngi leen di sant. Depuis campagne yi tàmbali ñu ngi ci àll bi, presque 19 communes, mën naa ne commune yu bari def nañ ko, def nañ village yu bari. Ñi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax ne incha Allahu rabbi, fii ci Daaru Musti dañuy gagné. Fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom, fii ñoo ko moom. Incha Allahu rabbi, dinañ dellu assemblée teewal fa askanu département Kébémer. Maa ngi santaat encore une fois le président Mame Thierno Mbaye, taxawaayam rafet na, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant waa Daaru Musti yëpp, di sant monsieur bi, jigéen ñi Pastef yi, jigéen ñi waajal ëllëg, jigéen ñi Daaru Musti yëpp, sargal naa leen.
Léegi ñu jox ki représenté Mojib pour 2 minutes, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Muxti, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di sant jigéen ñi nga xamante ne ñoom laa boot, muy waa Mojib, Mojib bu Daaru Musti, muy rassemblement femme Daaru Musti yi. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne le président gis na seen taxawaay, président Ousmane Sonko gis na seen taxawaay. Di sant jeunesse bi, di leen wax ne na woon fa woon, le 17 na ngeen ko ca delloo, le 17 na ngeen ñu jox une majorité écrasante. Bu ko defee ñun yóbbu suñu député yi assemblée, réew mi mën a jox ci jub, jubal ak jubbanti. Jërë ngeen jëf.
Kon nu jox Cheikh Oumar Bamba Diop mu wax, bu ko defee ñuy sogaa di jox président Ousmane.
Asalaamualeykum Daarul Muxti, asalaamualeykum département de Kébémer, asalaamualeykum doomu daara yi. Ñoo ngi nuyu doomu daara yi fi mën di nekk ci Sénégal, di leen wax ne seen candidat moo ñëw ci seen kër Daarul Muxti. Borom maqaama day wax ne innal bugaasa fi ardina la yastansir wa tamyiza bayna al fiddati wal xaddati mutayassir. Borom maqaama nee na sun dëkk bii am ramatu du fi tantanlu, am ramatu du fi tantanlu. Daaru Musti, xam ngeen léegi kan mooy borom Daaru Musti, xam ngeen kan mooy borom. 22 at, 26 at nga nekk ko ci état, defoo ci dëkk bi dara. 12 at defoo ci réew mi dara, nga naan def leen ma député ngir ma defar réew mi. Kooku dalee na bëgg a nax, lànk leen. Waaye ku gis mobilisation bi ni mel tey, xam ne Daaru Musti yow na ca fajar. Daaru Musti dajale nañ seeni bàccukaay, bisu mbàcc bi rek la ñu xaar. Daaru Musti nag bokk na ci dëkk diine ñi nga xamante ne ñoo njëkk a adopté projet bi.
Ànd ko ak sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Mbacké, waaye ànd ko ak man bii Cheikh Omar Bamba Diop, ànd ko ak Pape Mamadou Seck, ànd ko ak le docteur Cheikhouna Bey, ànd ko ak Soxna Awa Mbacké, ànd ko ak honorable Soxna Daba Wañaan, waaye ànd ko ak suñu frère Serigne Mbacké Lo, DG du CROUS, ànd ko ak suñu frère Thierno Mbaye. Dama ne Daaru Musti moom mokk na. Daaru Musti ku ngeen di voteel? Daaru Musti ku ngeen di voteel? Daaru Musti ku ngeen di voteel? Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Comme danoo war dem ba Mbacké, ñoo ngi préciser ni responsable yëpp, ku nekk gis nañu sa taxawaay, gis nañu sa mobilisation, gis nañu sa détermination pour la grande victoire du 17 novembre. Dafa fekk ni doo mën a jox ñëpp kàddu, moo tax en général candidat yi rek la ñuy jox. Kon kan ngeen doon xaar suba ba tey? Kan ngeen doon xaar? Kan ngeen doon xaar? Kan ngeen doon xaar? Président, waxtaanal ak Darou Mouhty.
Ku mbokki Daaru Muxti.
Di jiital ci nuyoo bi
Waa borom
Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy xalifa dëkk bi, di ko ziar bu baax a baax, di ziar mbooleem kilifa diine yi fi ne, ndax Daaru Muxti liy màndargaam mooy dëkku diine la. Orma googu ñu jox dëkku diine gi nag
yi fi ne, ndax Daaru Muxti
lii ñuy faral gis yeneen dëkk yi muy animation, dañ koy far dakkal ba génn dëkk bi. Di beral loxo nag sama xarit, sama kilifa nga xam ne mooy sama trait d'union ak dëkk bi,
dakkal ba génn dëkk bi.
Muy sëñ Abdou.
Di beral loxo nag sama xarit, sama kilifa nga xam ne mooy sama trait d'union ak dëkk bi, muy sëñ Abdou Mbacké. Ma koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ziyaara njaboot gi. Jamono campagne nag dafa xaw a xat, du jamono joo xam ne mun nga ànd ak gàngoor gu toll nii di wàcc ci ay kër kilifa diine, loolu bokkul ak orma. Ñu bari nag ñi ngi naan bi ñu faloo ba léegi gisaguñ ma Daaru Muxti. Loolu li ma wax sëñ Abdou rek, li ko waral lu simple la, mooy li ma namm ci Daaru Muxti xajul ci ñëw ñëw bu gàtt. Moo tax ma ne ko su may ñëw